Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dëkk bi neex na, kontaan leen, jàppe ba tàmbali na. Premier candidat bi ñu njëkk a jàpp, kontaan naa ci. Xool leen vidéo bi, waaye bind leen ci commentaire yi: merci beaucoup DIC, merci beaucoup waa DIC, merci beaucoup waa DIC. Xool leen vidéo bi, dëkk bi neex na.
Yëf yi commencé na. Bah Diakhaté mooy le premier. Waxtu wii may wax ak yéen, mu ngi ci loxol DIC, te nag ci procureur lay wuy ji, parce que procureur moo ordonné nu jàpp ka Bah Diakhaté it. Mais ñeneen ñi nga xam ne ñu mel ni Bah Diakhaté, ñoo xam ne ñoom dañoo ne dañu fas yéene taxaw di saagaaka accusé ci loo xam ne teguñu ko ci dara, fekk doomu jàmbur pendant plus de 3 ans ñi di ko saaga, foog ni saaga yooyu day continuer. Mën naa leen waat ni waatal ni loolu mënut a antu, loolu mënul continuer. Loolu moo tax nag yëf yi commencé na. Saaga guddi di leen saaga bëccëg, non, loolu mënul nekk, loolu mënut a continuer. Moo tax nag Bah Diakhaté moo ubbi liste bi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dinañ ci topp. Ku ci bëggut a topp nag, ngir Yàlla, lu ñu leen ñaan mooy ngeen bàyyi loolu, ngeen bàyyi saaga, parce que ce n'est de gaieté de cœur pour personne.
Kon gars yi, yéen ñu doon toj ci plateau télé yi, takk rajo yi di wax, continuer leen wax. Léegi combat bi nekkatul ñu nag yéen de. Ku fi offensé wala nga def diffamation, waa DIC, brigade de recherche, chambre criminelle, merci beaucoup. Police, merci beaucoup. Gendarmerie, merci beaucoup. Armée nationale, merci beaucoup. Ne leen ci commentaire yi: merci waa DIC. Ay waaye man, est-ce que du ma dem nekk di élément DIC sax? Élément DIC laa war a doon. Wër na Yàlla, dem def formation di jàppee ku wax loo wóor te wax ma civilu, nekk élément DIC, yor samay manot, yor pistolet, yor lépp, parce que DIC dafa baax ci réew mi. Man damaa kontaan ci waa DIC jamono jii, lii laa wax.
Léegi lii lan moo ko jar ci àddina? Lii lan moo ko jar ci àddina? Nga nekk en garde à vue, après ñu laaj la ay réponse, waxoo, ñu defere la, tëj la ci kaso bi, ñu jàllale la Rëbës, nga gën a am ay problème, say mbokk gën a am ay problème. Lu ko fi jar? Du question que dangay nekk ci télévision bi nga mën a téye Bassirou Diomaye Faye di ko xas nu mu la neexee, di ko saaga nu mu la neexee, nga téye Ousmane Sonko di ko saaga, di ko xas nu mu la neexee. Tey nag ñu ne la ràpp, téye la en garde à vue. Ndax lan? Bëggoo Ousmane Sonko moo tax nga koy saaga. Du yoon. Ousmane Sonko mi ngay saaga, amaana moom du la faale, du la lijjanti, waaye patriote yi seen bopp ñoom ñoo mënul supporter ngay saaga seen premier ministre. Moo tax lu ñu mën a def ci wàllum yoon pour yoon def liggéeyam, dañ koy def. Te yoon nag dafay def liggéeyam ba mu mat sëkk, ndax Sénégal policiers yi xarañ nañ, mën nañoo liggéey. Police Sénégal ñu mën a liggéey lañ. Dëgg la nag, am na ci ñoo xamante ne jubuñu, am na ci ñoo xamante ne jub nañ. Ndax yéen ñi yéen a ngi nekk ci réseau bi di saaga président bi, di xas président bi. Am na tey koo xamante ne da doon daggal ndey président Ousmane Sonko. Man bi ma ko seetaanee, dama dugg rek taxaw rek dégg muy daggali saaga ndey, ma génn romb. Léegi nag yow nga yaakaar ne police yi duñ la seetaan, ñu ngi lay seetaan. Policier yaa ngi ci TikTok bi di seetaan, bu kenn fàtte loolu, bu benn sénégalais fàtte ne policier yaa ngi ci TikTok bi di seetaan. Léegi nag yow yaa ngi ni téye nañ la, xool nga sa bopp, xool nga sa bopp. Ah, ñu ngi ni nee nañ la ràpp, def la en garde à vue. Bàyyi leen li ngeen di def. Ousmane Sonko warul nekk seen noon. Ousmane Sonko, Sénégal moo ko ñor, dara ñoru ko loolul Sénégal avancé. Ñu ngi nii, bato bi yóbbu, bato bi dem na Saint-Louis, bato bi war a dem bi war a dem fee pour pétrole bi, essence bi, xam nga kii bi, gaz bi, ah, bu nekk Saint-Louis. Bato bi est-ce que yeggul sax? Bato bi def naa yegg na Saint-Louis de. Donc Ousmane Sonko loolu mooy yitteem, mais pas mu leen di tëj ci kaso bi, pas muy xuloo ak yéen, pas muy xeex ak yéen, ndax loolu yitteelu ko. Waaye dafa am patriote yoo xamante ne mënuñoo supporter ñu mel ni man saaga ndey yi ngeen di saaga Ousmane Sonko. Dafa rafetul, waaye ay nit lañ. Nit ki am nga droit wax sa xalaat te doo saaga, doo ko xas, doo ko traité di n'importe quoi. Waaye yéen da ngeen yàpp Ousmane Sonko.
Parce que bu doon Macky Sall ba tey noq na leen ci kaso bu yàgg, mais Ousmane Sonko du noq kenn ci kaso bi. Donc nekk leen nit te ngeen bàyyi saaga yi te amul njariñ.
Waaw, salaamaaleykum Patrick Bah Diakhaté arrêté nañ ko, dig moo ko arrêté. Sama gars yi nag, ñoom bu ñu yaakaaree ni dañuy wax ak di def lu leen neex te kenn du gën seeni mbir, mel ne dañoo nekk si am réew moo xamante ni amul yoon wala amul procureur wala amul justice, ñooy nax seen bopp. Te nag ñun moom bu eggee dañ koy kii moom lu yomb la moom, bu eggee jàmm neexee Yàlla dañ ñaan ko ana say preuve, bu indee preuve dañ koy bàyyiwaat di ko demal ñibbi. Mais bu ñu ko woowee bu indiwulee preuve teg li ñu war a teg si kawam ñu daan, fekkee ñu ko war a daan ñu daan ko. Mais moom daal li wër ba wér na indi ay preuve, te xam naa ne amul benn day fen rek, mais na indi ay preuve comme que da daan wax. Léegi li mu wax na si indi ay preuve. Bu ñu yaakaar ni si réew Macky Sall lañ nekk ba léegi de, dangay wax parce que ànd ngaa nguur gi, kenn du la dara, kenn du la laal, procureur du la wor, kenn du la jàpp ji. Loolu jeex na fi de. Ku def lu war a def dañ lay jàpp, laaj la ni la lii foo ko teg. Te yéen ñi si des nag, yéen si des nag, continue leen di wax, dégg nga. Xam naa nag ay buqan ngeen, ay tàppan ngeen, du ngeen continuer di wax. Léegi ngeen tëj seen làmmiñ.
Salaam salaam la famille, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Baa xool yaa ngi féex, xool daa war a féex nag. Ma ne patriote yi, lekk leen ba suur te ngeen naan ba màndi. Dama ne ginnaaw ba ma sant Yàlla, sant Mohamed Sallallahu Salaam, sant sama ñaari waajur, sant président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu sell mi. Kontaan kontaan. Bah Diakhaté, alhamdulilah, arrêté par la DIC. Looloo neex. Dama ne Ousmane Sonko mu sell mi du seen moroom, du seen moroom, du seen moroom. Seen yëfu impolitesse yi, dama ne ngeen réglé. Waaw, dama bëgg ngeen réglé waa ka ñàkk jàmm. Dégg nga, on a dit liberté d'expression, on a dit démocratie, mais on n'a pas dit l'anarchie. Anarchie ci boppam ak impolitesse caractérisée duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Dama ne ngeen réglé. Soo leen war a opposé, ngeen opposé ci jëkk ak teranga, mais seen li ngeen di def nii amul sens, amul sens. En tout cas kontaan rek, kontaan rek. Ñu ngi encouragé bu baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci liggéey bi ak Ousmane Sonko mu sell mi. Waa salaam, nekk leen ci jàmm.
Voilà, mbokk internet yi, nuyu nañu leen bu baax a baax, sant nañ leen itam, gërëm leen. Information bi mooy Bah Diakhaté mi nga xam ne ab activiste républicaine la, ñu koy gis itam mu nekk administrateur baatu dëgg. Moom nag lañu jot ci xibaar ne waa Division des investigations criminelles dañu ko daal di jëli foofee ca Pikine, ca këram. Li ko waral bokk na ci fan yi de visitu Jean Mélenchon mi nga xam ne ñëw na fi, ñu doon wax lu jëm ci promotion góor jigéen. Lu président de PASTEF di premier ministre bu Sénégal itam nga xam ne moo ko doon dalal, am ay kàddu yoo xam ne nag daal na koy wax ci rek promotion góor jigéen nag, na nga xam ne loolee sax war naa mën a andi diggante Europe ak Sénégal jaxasoo. Muy kàddu yooyu nga xam ne wax na ko nag, ku nekk ak dégginam, waaye yaakaar naa la mu wax sax foofee ca télé nasaraan yi ña nga ci ànd ak naqar ci kàddu yooyu nga xam ne Ousmane Sonko daal na ko wax. Mu daal di def live, dem na sax bay wax ne moom moomee kenn mënu koo jàpp, kenn mënu ko convoqué, kenn mënu koo tax mu ñëw wuy si, ndax lan dafa yore ay preuve. Li ci am nag mooy tey ji la ci altine ji, ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yooyu nekkee foofee ci Division des investigations criminelles ñoo ko daal di jël si. Waxtu ñuy wax ak yéen mi ngi foofee ci seen ay locaux, waaye itam ñu ngi koy déglu. La mu wax mooy daal du tontu laaj ak tontu yi nga xam ne dox na ci seen diggante, loole itam du ci wuyu. Waaye li ñu jàpp ne bokk na ci yenn yi nga xam ne ñu ngi ko koy toppee, bokk na ci diffusion de fausses nouvelles, ndax dégg ngeen la nga xam ne wax na ko Ousmane Sonko, waaye tamit kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko kooke ci colonel dem bay wax sax ne yoon mës na ko teg loxo. Ne woon na nag am na ay preuve, du ñàkk ne itam xam naa bu avocat am ñëwee rek dana jàkkaarloo ak moom. Bu ko defee itam preuve yi nga xam ne daal dina koy am mu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi. Ñu leen ci jox dig daje di leen ko toppal, ndax fii ak suba lépp loo xam ne rek am na ci dinañu ci dellu soit ak yéen, leeral leen ko. Nii nag la ñu koy defee à chaque fois bu information amee fii, ñu daal di ci ñëw faram fàcce ko. Li ngeen xam ne tam bëgg ngeen ñu waxtaan si ci commentaire yi ngeen bind ko, bu ko defee ñu daal di leen koy defal.
Gars yi ziar. Xam nga man réew mi am na ñoo nga xamante ne nawlowuma leen, munuma ànd ak ñoom jaar jaar, duma leen déglu parce que teguma leen ay doomu aadama.
Ay rabu àll sax ñoo leen tane. Ba tax na ci suba ba léegi.
Naby Vision.
Ñu ma naan Bah Diakhaté, Bah Diakhaté, Bah Diakhaté. Vidéo bi nag ma leen di wax ne leen seetaanuma ko, jéemuma koo seetaan, duma ko seetaan parce que yitteelu ma. Man bokkuma ci ñooñu nga xamante ne daf may wóor ni li may seetaane nii mën na metti sama xol. Yàlla de mooy def ma dox ba ne ca dajeek, te su ma ko dégloo muy wax ju ñaaw du continuer ma koy déglu. Sàkkantuma naa luñ la ne wax ju ñaaw la, ju salte, ju bon. Mais yéen lan ngeen bëgg? Lii nag ngeen yaakaar ni dañ leen ciy bàyyi nii rek ngeen dem nii? Ah, liberté d'expression moom la ñu woote ñun ak démocratie. Su fekkee da ngeen opposé wu, ngeen opposé wu parce que dañoo bëgg Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye. Suñu naroon a def benn, yéen ngeen tàngal yéen opposition bi ba ñu def fukk, ndax Sénégal moo ciy jëm kanam. Wante wax ju ñaaw, tudd way juuru jàmbur, ay débat personne, ay loo nga xamante ni su doon dëgg sax nit war na ko rusa wax, sàkkantumalaak ba muy ay kàcc neen. Ngeen tegoon dañ leen di bàyyi nii rek. Ah, moom sax dégg naa moom dig jëli ji na ko. Su fekkee ne da ngeen am loo leen di wax ci ñoom ni ñuy déroulé, ci ni ñu yoree Sénégal, ndax bon naag baax na.
Naby Vision.
Bienvenue. Man mbaamu àll yi duma leen seetaan, barki bam borom Touba duma leen seetaan, parce que ñoo nga xamante lu baax du génn seen gémmiñ, lu yiw du génn seen gémmiñ, niroowuñu sax nit ku baax, jegewuñu ku baax, xamuñu ku baax. Loolu ñooñu nan la leen nit di seetaanee? Man doomu aadama yi leen di seetaan sax ñoo ma njëkk a def problème. Ba non, ah, commencé leen, dama ne commencé leen. Su fekkee ne da ngeen yaakaar ne dañ leen di bàyyi rek lu leen neex ngeen jël yàq ko Ousmane Sonko, parce que dañ naan commencé nañu tëj ak commencé wuñu tëj. Dem leen ci laa wax, yéen ñëpp ci kaso bi ngeen di dem. Débat d'idées la ñu soxla ci yéen, luy doxal Sénégal la ñu soxla ci yéen, ay faayu gouvernement bi lañu soxla ci yéen, li gouvernement bi war a def te defuñu ko lañu soxla ci yéen, mettitu askan wi lañu soxla ci yéen. Waaw kay, noonu la ñuy opposé woo. Wante wax ju bon, ju ñaaw, saaga, dugg ci famille jàmbur, tuumaal doomu aadama, fenal doomu aadama, yaakaar ni dañ lay bàyyi ngay lëmbe nii ci Sénégal rek. Te gars yi ngeen sarax ma ngir Yàlla nag, kii moom ay waxam bu ma ko kenn waxati, ñoom ñii ñëpp man ñii ferege wuñ ma ñeente. Ndax sa waajur te Ousmane Sonko dama ko jàppee comme sama waajur, ndax su ma matul bàyyi sax mag na ma mag, mooy sama kilifa la, du ma déglu ku koy wax lu ñaaw jëmale ci moom.
Naby Vision.
Moo tax ñii lañ ma ca jot a expliquer rek doy ci man.